Alhamdulillah, alhamdulillahi allazi allafa bayna qulubi ibadihi almuminin wa ja'alahum shu'uban wa qabaila liyata'arafu. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa astaghfiruhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min xalqihi wa xaliluhu, ayadahu llahu bi nasrihi wa bilmuminin, salawatu rabbi wa salaamuhu alayhi wa ala ali baytihi tayyibin attahirin wa ala ashaabihi alghurri almayamin wattabiina wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ya ayuha alladina amanu ittaqu llah xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel ci àjjuma ji, di ñaan Yàlla jaamu yiñ ci def, Yàlla barkeel ko. Suñu xutba tey nag dañ koo jëmale ci liy waral tàqalikoo, di waral ab xuloo, di waral nit ñi di jiwaloo. Suñu amee seetlu bu baax ci saar woowu ñuy woowee suratul xujuraat, dañ koy woowee sax léeg-léeg suratul axlaax, mooy saaru jikko yi. Da nga fa fekk ne suñu borom subhaanahu wa taala faram fàccee na fa li waral nit ñi di tasaaroo. Ñu mënoon caa lim lu tolloo 11, waaye bu ñu fi Yàlla boolewaate, incha Allah, ñu jéem a wax nag nan la ñuy fexe ba diggante yi bu yàqoo pare nag nañ ñu góorgóorlu ba defar ko. Booloo, ku ne xam ne ne mooy doole, waaye tàqalikoo dafay néewloo doole. Dafa am benn borom xam-xam bu ñuy wax Muhallab ibn Abi Sufra. Laataa muy faatu dafa jël doom yi, woo leen, jox leen ku nekk bant, ne leen damm leen. Bi mu paree, ku nekk daat koy damm. Mu jëlaat yeneen i bant boole ko takk ba mu dëgër, ku mu jox la ne la dammal, kenn mënatu koo damm. Mu ne leen nii ngeen mel, li feeg yéen a ngi booloo doole ngeen di am ba kenn du seen noonu du mën a jaar fenn, waaye li feeg yéen a ngi tàqalikoo nag, yéen ak bant yi ñu tàqali yéen a yem, damm leen day daal di yomb. Kon bu ñu demee ci suratul xujuraat, danañ fa fekk suñu borom di fa wax taane yoo xam ne ni day waral ñuy tàqalikoo ci suñu biir. Bokk na ba mu ci njëkk lim mooy ñu xam ne suñ xel yi doyul pour mu doon delluwaay, waaye waxyu yi moom moo doy pour nekk delluwaay. Parce que xel mooy loo xam te ni ku ci nekk suñu borom jox na la ci, te ku ci nekk suñu borom la mu la jox gërëm nga ko, te ku ci nekk nangoo ne sa moroom moo la ko ëppale, te bu dee ci moom la ñuy dellu foofu ñuy juwaloo. Loolu moo tax nga dégg ñu naan ixtilaafu Malik wa imaam Shafii, doonte la sax wax yu am na, mais teewul dañuy wute seen biir, parce que yi nga xam ne nii sharia da cee noppi, da ngay gis dañ ci daal di wuute ci seen biir. Soo jëlee borom xam-xam yi nga xam ne ni ay xalaatkat lañ, ay Descartes, ay Nietzsche, ay Hegel, koo ci jël da ngay gis ne dañuy wuute seen biir ndax xalaat la ñuy jëfe. Mais soo seetee nag wax yu moom mooy li yeneen yi indi, loolu lenn lay doon, delluwaay la doon boo xam ne ni du am benn juyooloo. Moo tax mooy delluwaay bi gën a baax. Dellu ci suñuy xel nag day waral ñuy juwaloo, comme ni ko Ibnu Atallah al Askandari yi di ko waxee. Nee na ma min ahadin illa huwa raadin an illahi fi aqlihi wa aqalluhum aqlan ardaahum bihi. Nee na amul kenn ñun ne ku ci ne sa xel doy na la. Nee na ki ci gën a néew la xel nag mooy ki jàpp ne moo ko ëppale, ki jàpp ne jës yoruñu dara, yow yaa yor. Nee na kooku moom mooy ki ci gën a néewle. Kon loolu mooy wan ne xel moom li fekk ñu ngi jàpp ne moo war nekk suñu delluwaay rek, jooloo day am. Kon comme ni ko Ghazali di waxee, xel li ko mën a mottali du lenn lu dul wax yu. Wax yu mooy ñëw mottali xel, ndax bëri na yoo xam ne nii xel mënu koo firi, mooy li ñuy woowee xaybiyaat yi, li nga xam ne ni ay kumpa la, malaaka nu mel, luy xew suba, ci yowmal xiyaam, nan la Yàlla melokaanoo. Dafa am yoo xam ne ni xel bu ci egsee rek day taxaw. Après yowmal xiyaam lu am, bu jógee àjjana pare lan mooy am, nga gis ne taxaw day daal di am. Moo tax wax yu nag foofu lay njëriñ di amee, mooy ne moom mooy ñëw guider la ba nga xam ne kii moo war a dem. Loolu la imaam Ghazali di wax naan al aqlu wahyun fi daaxili wal wahyu aqlun fil xaariji, maanaam kee moo koy mottali ba mën koo rafetal. Moo tax biñ seetloo danañ gis ne ca suratul xajuraat dañuy fekk Yàlla dafa wax ne bu leen jiital xel ci waxyu. Waxyu bi moom la jàppe yonent saa sallam.
Xel mi nag mooy ñun li ñuy jëfandikoo. Moo tax mu ne yaa ayyuha allazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasuli, bu leen ko jiitu, parce que moom wax yu la yore te yéen xel ngeen yor, léeg-léeg leen ko bàyyi mu jiitu leen. Ñaareel bi nga xam ne dafay indi jooloo, te naka noonu ñëw na ci suratul xujuraat, mooy lan? Ki nga xam ne dafa yayoo ñu jox ko respect, ñu ñàkk koo respecté. Njiit, moo xam njiitu diine la wala njiitu politique la, ñàkk gi ñu koy ñàkke wekk, loolu day indi juwaloo. Parce que boo taalee sab live di dal ci kaw koo xam ne ni njiitu diine la wala muy politique, kooku daa am ay topp, daa am ñu ko topp. Ñu ko topp, yow da nga yëngal seeni xol. Yëngal gi nga yëngal seeni xol day waral ñu dalante suñu biir. Kon loolu dafa bokk ci li tax tàqali ko mën a am. Loolu moo tax wafdu Bani Tamim ba ñëwee ci yéen sallam naan ko yaa Muhammad, dañ ko sàllalu, génn ñun ngir ñu jéem laa puukarew. Boo génnee ñu puukarewu la, wan la suñ daraja avant ñuy nekk jullit. Loolu tax Yàlla nag wàccee ci suratul xujuraat loo xam ne daf leen koy tere, di leen ne loolu rafetul. Inna alladina yunaadunaka min waraa'il xujuraat aksaruhum la yaqiluun. Kon ñàkk a jox cër ki nga xamante ni dafa amee cër, loolu day waral maanaam ñuy juwaloo suñu biir. Moo tax képp koo xam ne nii jiite neeti mbooloo rek, na ko nit ñi wekk, ndax loolu day def ñu nekk benn. Boo seetee waa ahlu Badar, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen daan wekk. Bis jot na àjjuma ci ngoon, am ñu ko wër ñoo xamante ne nii bokkuñu ci ahlu Badar, maanaam ci ñu mujj dugg ci lislaam lañ nekk ci wetam. Ci noonu rek am ñoo xamante ni ci ñi teel a dugg ci lislaam lañ, fekk xeex yépp ak Badar, daal di dugg si, ku mel ne Abdurahman ibn Awf ca la bokkoon, ak Saad ak Abu Bakrin. Waaye biñ ñëwee dafa mel jotaay bi amuñu fuñ ci toog, ndax fi Yonent bi war a toog moom lañ naan da toog ñoom. Yéen saa salaam xool leen, juguñu, ñi war a mën a jug. Mu xoolaat leen, juguñu. Mu jug def na leen diw ak diw, jug leen ngeen may diw. Kon nga gis ne kon daraja lu am la, lu lislaam nangu la. Te loolu Alxuraan moo ñëw di ko confirmer ne leen yaa ayyuha alladina amanu iza xiila lakum tafassaxu fil majalisi fafsaxu. Loolu moo tax aaya ba wàcc. Wa iza xiila lakum unsusu fansusu. Bu ñu leen waxee jug leen, jug leen. Parce que lan moo tax? Yarfa'u llahu alladina utul ilma minkum walladina utul ilma darajaat. Parce que Yàlla képp moo def ne rang yi yemuñu, ku nekk ak la nga def ca la la Yàlla di kiyee ci sax yawmal xiyaam fa lay ëppee. Wala axiratu akbar, unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd, wal axiratu akbar darajatin wa akbaru tafdila. Ñetteel bi nga xam ne ni mën nañ koo lim ci li waral ñuy tàqalikoo, te moom tam ñëw na ci suratul xujuraat, mooy information buñ ci jotee ñu bañ koo, ñu ñàkk koo leerul, jël rek daal koy partager, surtout sax journaliste bi. Gis nga, bokk na li nga xam ne day indi mbokk gu tasaaroo, indi àndandoo bu yàqu, indi relation yu yàqu, mooy nga jël information boo xam ne ni laataa nga koy joxe leerlu woo ko ba pare. Moo tax Yàlla wax ci suratul xujuraat: yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu xawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Kon information dafa am lu mu soxla. Information li ëkk ci li mu soxla mooy li ñaan axlaax mihaniye, nga xam ne yow dangaa war a melokaanoo li ñuy wax déontologie. Avant may joxe benn information, war naa am lu leer ci li may joxe, comme ni ko Hudhud waxoon daal ne wa jiitukum min saba'in bi naba'in yaqin. Gis nga yaqin. Waaye ki nga xam ne nii mooy le rédacteur en chef, moom itam war naa am taxawaayu information bi ñu ko indi, mu jàngat ko laataa muy dem ci mbooloo mi. Loolu moo doon taxawaayu Suleymaan tamit, ne sa nanzur a sadaxta am kunta minal kaazibin. Danañ def li ñu naan investigation, xool ba xam li ngay wax dëgg la wala ay leneen la, bala muy tas mbooloo mi. Ndax kàddu muñ luñ bind wala luñ wax, su xasee ba génn comme balu fetal, delloo si ko dootul yombati. Su ko defee tas na mbooloo mi ba pare, te ki nga yàq dara mënoo wëlbatikuwaat di ko defar, ndax dem na ba pare. Ndax am na koo xam ne nii yàq yi la déglu te déggul defar gi. Am na koo xam ne nii yàq yi moo jot a ñëw ci noppam, te defar gi moom jot a ñëw ci noppam. Moo tax lu mat a moytu la. Information suñ koy joxe, war nañoo góorgóorlu ba nga xamante ni li ñuy joxe lu leer lay doon. Ñeenteel bi te indi ko ci sootu Xujuraat ba tey mooy tooñ. Wolof yi dañuy wax sax ne fépp foo gis jàmm yàgg fa, tooñ fa jóg. Fu jàmm yàgg, tooñ moo fa jóg. Kon da ngay gis ne kon dafa bokk ci nga xam ne day indi ñuy tasaaroo suñu biir, mooy tooñ su fekkente ne mi ngi am. Te tooñ lu mat a moytu la, ndax ki nga tooñ, même su la baalee, dañ koy misaale kaas bi nga xam ne dafa toj. Gis nga, même boo ko jëlee réparé ko ba kaas bi delluwaat ni meloon, Teewul da nga yëg ne kaas bi nañ koy bi ñu koy jënd nam meloon ak bi mu tojee par ñu defaraat ko mënuñoo yem. Mooy ki la baal ba pare foofu dana am lu des ci xolam loo xam ne nii loolu day ay ñagas-ñagas. Moo tax tooñ tamit lu mata moytu la. Tooñ nag moo tax Yàlla tamit wax na ko ci suratul Xujuraat na fa in baxat ixdaahuma ala al uxra fa xaatilu lati tabgi xata tafiya ila amrillah. Ki nga xamante ni dafa jalgati yoon ci geneen kuréel, fexe leen ngeen ànd doo delloo ko ci yoon ba mu dellu ci. Ki jalgati kuréel, maanaam tooñ ak kuréel, yéen war a àndandoo fexe ba delloo ko ci yoon ba mu bañ a dellu di tooñ. Loolu nag yéen salaam jàngal nañu ko, daf ne unsur axaaka zaliman aw mazluma, dimbaleel sa mbokk ñu tooñ ko wala mu tooñ. Saxaaba yi ne ko waa xam nañ ñu ñëpp buñ fekkee dañ koo tooñ ñu dimbale ko, waaye moom bu tooñee nag nu ñuy def? Mu ne nga jàpp ci loxoom, woo ko ci roq, ne ko xamal na yaa tooñ sa waaye baalu ko àq nag yaa ko tooñ. Noonu nga koy dimbalee. Kon loolu mooy nan lañ fexe ba jañ tooñ, ndax moom tam bokk na ci li indi ak féewaloo ci société bi. Bokk na ci ba tey liñ naan as-suxriyatu wa tafaaxur, xeebeel ak jàpp ne yow yaa gën ci des. Loolu bokk na li xam ne li day tax suñu àndandoo di tàqali ko. Yow képp koo xam ne da ngaa jàpp ne yow ci sam xel ne yaa ko gën rek, moom bu yëgee loolu ci boppam rek pour ngeen ànd day daal di jafe. Lay feeg mi ngi yëg ne ñooyam rek, da ngay gis na dalay ñeme lool. Moo tax ca loolu fikra seytaane Yàlla, xalaatu seytaane la. Ana xayrun minhu xalaxtanii min naar wa xalaxtahu min tiin, maa ko gën parce que ban nga ko bind, man nga bind safara. Loolu xalaatu seytaane la, maa gën diw ndax nangam ak nangam. Loolu ëpp na di wax. Moo tax yéen sallam dana wax naan dawha fa innaha muntina, bàyyi leen ko ndax lu nëb la. Mooy lan? Tafaaxu bil ansaab, di wax naan ay yax bu rëy, ay bete beteek, ay xeeti paat yoo xam ne daanaka njariñ amu ko ndax nit ñi ñooyam. Xoolal képp kuñ fi del maamam ñu delloo ko aadama la ñuy delloo ak xawa. Kon gënante ci fenn rek la mën a am, mooy ragal Yàlla. Inna akramakum inda Allahi atqaakum, foofu mooy nattuwaay bi. Léegi nag kon li ñu war a def mooy fexe ba yooyu ñu dindi ko suñu biir, bu ko defee suñu booloo di mën a nekk, su ko defee duñ mën a indi yooyu nga xam ne ni ay jafe-jafe lay doon. Ca dañoo seetlu ci suratul Xujuraat ñëw na fa mu ne yaa ayyuha alladina amanu laa yasxar xawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaun min nisain asa an yakunna xayran minhunna. Bu kenn ci yéen di wane xeebel ak kokkali jëme ci ñi ci des. Mu lim fa ñaari yoon xawm bi mu ko waxee rek jigéen duggoon na ci, waaye mu lim jigéen seppi ko. Li nga ci xamee mooy lan? Dafa lim jigéen seppi ko pour wane na foofu la ëppee, pour ñoom ñu bàyyi ko xel ba moytu loolu. Xeebeel foofu la ëppee, góor ñu lu ci bëri loolu ne seeni bopp, waaye ci jigéen ñi la ëpp ci li ñuy nekk. Ca seetlu nañ ne lu ci bëri ki nga xamante ni nii day xeeb ñi mu nekkal, ñooñu ñuy xeeb mën nañoo sax mujj demin. Moo tax mu ne asa an yakuna xayran minhum, mën nga koy xeeb fekk sax moom moo la mujj ab deminam mooy mujj sax moo gën sag demin. Kon loolu lu mota moytu la. Moo tax Cheikh Ahmadul Kabir dafay wax ci baytam yooyu ne bul yaakaar ne yow yaa gën nit kenn li feeg lii amul. Nga gis ko ñu ngi koy dugal safara, yow ñu lay dugal àjjana. Fii dong nga mën natt ne ak kii kat yaakaar naa maa ko gën, mais gi nga budul lool te loolu lu sori la, budul lool rek nee na bul ko jàpp. In taxju annaka zu fadlin ala ahadin xabla najaati gadan min ay insanin faalam bi annaka zu Jahlin wa zu safahin wa jaaka al ujb wa istidraaju shaytaan. Kon moo tax loolu lu mat a moytul ndax yëfu seytaane la. Gis nga buñ duggee sax am na ñoo xam ne ni buñ demee ba nekk safara dañ naan waa ana ñun ñu daan xeeb, li tax gis ñu leen, wala suñ bët yi moo neexatul, wala suñ bët yee neexul bu mënuñu leen a gis, te fekk na ñu daan ko këriñ ña nga ñoom àjjana. Wa qaalu maa lanaa laa naraa rijaalan kunna na'udduhum min al asraar attaxasnaahum sixriyan am zaad anhum al absaar. Kon moo tax ñu xool ne loolu lu mata moytu la. Kon li war a nekk daal mooy ñu nekk booloo, nekk ànd benn. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah lakum wa li saa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bokk na ci li nga xamante ni ba tey day indi ñuy tàqalikoo sunu biir, mooy ñuy sànnante ay tur ak i dàkkantal yu ñaaw. Da ngay gis koo xamante ni ci àddunaam dafa amoon ab tarxiis bu mu def ba muy ndaw la wala xawma kañ la. Tarxiis yooyu bari mu daan def tax mu jële ciw tur, ñu naan diw dafa nàngam, damay bañ jaar ci lenn léeg-léeg.
Yàlla dogal mu tuub, wa tawbatu tajubbu maa xablaha, tuub na ko ba léegi kilifa la. Léegi sax am na nu muy demee, kilifa la moo xam nu mu ko nekkee, diine la, kilifa ak imaam la, wala sax sëriñ la, daara la, wala ab jàngalekat la, wala sax médecin la, kilifa bu mu mën a doon ci àdduna wala mu nekk ci diine bu mu mën a doon. Waaye yow nga bëgg koo topp rek ne doo bàyyi lool, foo ko fekk jotaay boo toog yaa ngay déyante naan ba mu fi defee nangam, di bëgg turam woowu siiw, di bëgg melokaanam yooyu mu defoon siiw. Loolu Alxuraan di tere foofu, mu ne wala tanaabazu bil alqaab, bu leen di sànnante ay ŋàññi, ay tur yu ñaaw, ndax kat bi sa ismul fusuuqu ba'dal iman, ñaaw na lool nit koo xamante ni defoon na fi dara, waaye nga indiwaat tur woowu di ko dàkkanteel, di ko wax ba léegi gën ba'dal iman ay ba'da tawba, ginnaaw bu mu tuubee ba noppi, yow nga continuer di ko wax loolu. Ndax mën naa am sax bàkkaar ba koy sonale noonu, Yàlla baal na koo pare, yow moom nga topp ca war caa jël loo xam te ni lu ëpp la. Isa ibnu Maryama daan wax naan laa tanzuru ila zunubi naas ka annakum arbaab, bàyyi leen di xool bàkkaar nit ñi comme yéen Yàlla war a juger. Wanzuru ila zunubikum ka annakum abid, xool leen seen bàkkaar yi bopp ba xam ne ay jaam ngeen. Ndax kat fa innama naasu mubtala wa muafa, nit ñi ñaar kese lañ, ki Yàlla dimbali ak ki nga xam ne dafa nattu, maanaam bàkkaarkat la. Léegi nag lii ngay def may mooy farxamu ahlal balaa, yërëmal ki Yàlla nattu, wahmadullah ala al afiya, ki Yàlla teg ci yoon nga sant te Yàlla. Nii mooy melokaan yoo xam ne nii moo gën a rafet. Juróom-ñaareel bi mooy nga ñaaw njort ci nit ñi. Loolu tamit day indi seenu ñàkk a defaroo. Da ngay dem ci maaman mu ne la moytul jigéen ju gàtt gu ñuul gi, moytul yére bi ñu lay jox fan yi, foofu ñu jox la yére, loolu nit mënu koo ñàkk. Moytul ki ngay dajeel soo jaaree ci mbeddum sàngam. Yuñ lay wax nii nag yow nga téye ko ci sa bopp. Su ko defee am na koo xam ne moom muhsin la, day rafetal jëm ci yow, ba pare ku am yéene yu sell la. Saa yoo xamee ne lim lay jox yow da ngaa am ñagas-ñagas jëm ci moom, seen diggante commencé naa yàqu, te yow sa ñaaw njort ci moom, moom moo ko waral. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ci suratul Xujuraat ba tey tere nañu lool, yaa ayyuhal lazina amanu ijtanibu kasiran mina zann inna ba'da zann ismu. Kon mooy ci njort loo xam ne teew ko ci lu leer, ci ay nattable rek nga ko teg. Juróom-ñetteel bi mooy tajassus, maanaam rambaaj. Bokk na ci li nga xamante ni dafay indi diggante yu féewaloo. Rambaaj mooy lan? Rambaaj mooy nga jël xibaar am yéene tuxal ko ci keneen ngir yàq seenu diggante ñoom ñaar. Loolu mooy rambaaj. Bu fekkente nag da ngaa dañ kumpa rek bëgg a xam lim nekke, te sax yow amoo yéene di ko tasaare, loolu la ñuy taxassus. Bu fekkee ne da ngaa nam ma nag di ko wesaare pour keneen jot ci mën a yàq diggante ak nit ñi, loolu la ñuy woowee tajassus. Moo tax loolu tamit lu mat a moytu la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa yadxulul jannata xattaat, rambaaj du dugg àjjana. Koo xam ne dafay jaxase nit ñi du dugg àjjana. Yàlla tamit ci suutu Xujuraat moom tam tere na ko fa, wala tajassasu, bu leen di gëstonte ngir mën a yóbbu xibaar jëlee ko ci kii def ngir diggante yi di yàqu, loolu lu ñaaw la. Te li tax mu mat a moytuloo mooy ne yéen sallam moo wax ci xadis ne bokk na ci li ñuy mbugalee nit ci bàmmeelam ëllëg mooy mu daan rambaaj. Dafa romb ñaari xabru ne ñaari xabru yi ñu ngi leen di mbugal, te pourtant li leen di mbugale sax taxu koo rëy, waaye rëy na nag. Mu ne kenn ki ci ñoom da daan toxal ay xibaar ngir rambaaje nit ñi ngir ñuy féewaloo. Moo tax yow mi koy def ba yeboo nga moytu sa loolu bu baax a baax, ndax say jikko lay dindi, taxluqu ak diin maam axlaax, sa jikko yi lay dindi. Ki ci des mu ne da daan sanguwaay te dafa xaar sax ferlu, su ko defee tubéy jëm a ngay tooy mu bëgg koo julliwaale, loolu tamit day indi ñu lay dóor ci ay bàmmeel. Juróom-ñeenteel bi mooy jëw. Gis nga ku la jàpp nga di ko jëw, wax ja fi nekk rek mais mënoo am wàccuwaay ci xolam. Wax ji moo fa nekk mais amatoo benn wàccuwaay ci biir xolam, ki la bett nga di ko jëw. Moo tax lu mata moytu la. Yàlla da koo méngale ci suratul Xujuraat lu ñaaw, mooy ay yuhibbu ahadukum an yaakula lahma axihi mayitan fa karihtumuh. Ndax bëgg ngaa tiim nit koo xam ne dafa faatu nga tiim ko di ko lekk. Loolu nim ñaay mu ne la noonu la jëw mel, ngir nga bañ ko, nga moytu ko. Li la war mooy boo jógee ci jataay ñu jëw kenn nga jug défendre kooku, bàyyi leen li ngeen koy waxal, loolu rafetul. Loolu mooy jikko jiit, loolu mooy jikko jullit. Lawla is sami'tumuhu zanna al muminuuna wal muminat bi anfusihim xayran wa qaalu haza ifkun mubin. Li ngeen koy tuumaal lépp dara dara nekku ci dëgg. Rambaaj nag mooy lan?
Comme ni ko Yonent sallam waxe, mooy nga wax nit lim ñaawle te nekku fa. Saxaaba yi ne ko waa bu fekkente li nga koy wax mi ngi ci moom nag, mu ne ko ah kay, loolu mooy nga jëw ko, loolu mooy nga jëw ko. Bu fekkente ne li nga koy wax nag nekkul ci moom, mooy da ngaa boole ñaar, da nga koo jëw ba pare fenal ko, faqad bahattahu, da nga koo jëw ba noppi wëlbatiku fenal ko, bu fekkee li ngay wax dara nekkul ci moom. Fukkeel bi, 11 la. Fukkeel bi mooy nga iddia daraja boo xam ne nii amoo ci benn istixaaq, ngay wuutal daraja yoo xam ne nii yow yelloo woo ko, daraja joo xam ne nii ñëpp xam ne diw ko yelloo, moo ko moom, moom lañ ko war a jox, nga fexe ba yow nga bëgg ci xëccoo ak moom ngir mën a jot ci daraja jooju, te yow leer na ne yow daraja jooju yelloo woo ko. Loolu bokk na ci li nga xam ne day tax du ñu nekk ci jàmm, day tax ñu wuuteloo. Moo tax nga dégg yoon sansam di wax ne al mutashabbi'u bi ma lam yu'ta ka laabis sawbay zuur, kii laaj lim yellewu dafa mel ne ku yor ñaari bàkkaar yum gàddu. Benn bàkkaar bi mooy jël na loo xam ne ni yellewu ko, bi ci des mooy bu ko bàyyi woon ki ko yelloo moo koy moom. Comme ki dem ger pour am benn mbir, jot na ci lim yellowut, waaye bu bàyyi woon bañ a ger, ka koy yelloo moo koy jot. Ki nga xam ne ni day baax baaxlu te baaxut, ba pare moom ci ulamaa yi la bokk, ba pare moom ci sëriñ si la bokk, waaye day def njombe fu mu toll, pare mbubboo seenu tur. Non seulement yàq na yëf yi, waaye du leen yàqalale ñoom, ndax dañ naan ñoom ñëpp ñoo yam. Moo tax loolu tamit lu xam ne ni jël daraja joo xam ne ni yelloo ko bokk na ci liy indi jafe-jafe ci diggante yi. Moo tax alxuraan ca suratul xujuraat yàlla wax ko xaalatil araabu amanna, gëm nañ, mu leen déedéet, bu leen woote lu ngeen manul, loolu ay gu leen fi. Xul lam tuuminu walakin xuulu aslamna wa lamma yadxul imaanu fi qulubikum. Dara jot ngeen di laaj jotagu leen ci, bàyyi leen ba war cee jot ca mooy imaan, tax yéen ci islam rek ngeen toll. 11 bi ci la ñuy tëjee mooy kañu. Kañu, def nga lu rafet ba pare wëlbati ko di ko kañu, maa ko defal nangam, maa ko defal nangam, maa ko defal nangam. Loolu tamit mën naa tax sa digganteeg moom mu ñagas, doonte def nga lu baax ba pare, waaye mën naa ñagas. Waaye moom itam war naa góorgóorlu ba li nga ko defal ci lu baax mu bañ koo fàtte. Loolu tamit bokk na ci nga xam ne day yàqub diggante. Mënuma laa defal lu baax ba pare wëlbati nga mel ne ñu toog foo xam ne sama der lañ fa yàq, nga ànd ak ñoom. Loolu day indi yàqub diggante. Ki nga defal lu baax bul fàtte loolu, madar dëhëri bul fàtte loolu. Moo tax alxuraan ca suratul Xujuraat yàlla wax ne yamunnu alayka an aslamu qul laa tamunnu alayya islaamakum balillahu yamunnu alaykum an hadaakum lil iman. Waaye soo demee Ahmadul Kabir ma ngay wax ne zul aqli la tuzhilhu zillatu man, ki nga xam ne ni am nam xel du ko yóbbaale mukk daanu kan koo xam ne ni xad kaana ahsana ilayhi fi zaman, ki mas a defal la teraanga ci li weesu, waaye tey daanu na rek ñëpp ne daanu na, ñu àndoo di ko ŋàññi, nga bëgg àndoo ci ŋàññi ma, kon yow xamoo li ngay def. An sukri ma salafa min ihsaanin ladayhi fasma ahi tibyaani. Kon li nga war a def mooy lan? Fexeel yow foo tollu di ko défendre, bu ko defee moom muy yëg ne kii kat la ma ko defal ci jekk fàttewu ko. Yii daal xëy na mën naa am yeneen, waaye buñ ci ngoyee danañ fexe ba nga xam ne nii suñ mbooloo mi tàqali ko du ci yomb. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Qumu ila salatikum yarhamukum.